Sénégal na ngeen abonné.
Yow mii seetaan vidéo bi te abonné goo, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Nii rekk la, du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey. Vidéo bi dina teel a egsi si yow saa yuñ ko dugalee. Bul fàttee like vidéo bi.
Mayu maam yaa Samsul Islam.
Yaa sey sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw matal na ko jërëjëf.
Samsul Islam. Lu nit ñi wax ci yow du tuuma, danga meloo noonu. Wallaahi Ndaw kenn joy la Samsul Islam.
Jaraama yaa sey sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw matal na ko jërëjëf.
Samsul Islam. Seetil ñëwoon démb xam baayam te xam ko moom mi, meloom ya kay benn yeesu ca Samsul Islam.
Jaraama yaa sey sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw matal na ko jërëjëf.
Samsul Islam. Doon sa baay woon na ak njubkat moo ca gën a neex. Sa baay la yow, yawit nga di moom Samsul Islam.
Jaraama yaa sey sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw matal na ko jërëjëf
Samsul Islam. Ku xam sa baay xam la, ngeen doon kenn, mbir yi dul ñaar. Luñ wax ci moom, moom nga yow mi Samsul Islam.
Jaraama yaa sey sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw matal na ko jërëjëf Samsul Islam.
Ku démb raw dëppal dem tey jii jéema gisee moom, mu def la tarbiya, danga xam Samsul Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw matal na ko jërëjëf
Samsul Islam. Jatum njolloor fenk bañ a xool kaw teexul nga yëg naaj njolooru leen rooti daaru Samsul Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw matal na ko
jërëjëf Samsul Islam. Jantum njolloor fenk bañ a xool kaw teexul nga yëg naaj njolooru leen rooti daaru Samsul Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw matal na ko jërëjëf Samsul Islam.
Ñi lërru woon démb rooti daaru seeni bagan fees feesee na leer, kenn réeratul Samsul Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw matal na ko jërëjëf Samsul Islam.
Ku laabagul ci suuf doo laab kaw, setal ñu bañ weex ñu setee ci yow maa umut lax Samsul Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw matal na ko jërëjëf Samsul Islam.
Xëccoo doxul mbiram daam cër te cër yërëy lool, ñi xam sa mbir feñ la màggal Samsul Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw matal na ko jërëjëf Samsul Islam.
Foo mënta dem ci gox yi ci réew mi turam dafa fa siiw, siiwee na ba way ta doy loo Samsul Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw matal na ko jërëjëf Samsul Islam.
Ku Yàlla jox garaat wax Jibril, Jibril yëgle ko, ña féete kaw ñëpp bëgg nañ Samsul Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw matal na ko jërëjëf Samsul Islam.
Jibril ne suuf yéen bëgg leen kii di jaamu suñ buur, turam wasiw kenn bañatul Samsul Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw matal na ko jërëjëf Samsul Islam.
Ku dul ci am lëndëm ak réer tax xolam du yaakaar garaati leer, lëndëm du ko yiir Samsul Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw matal na ko jërëjëf
Samsul Islam. Sunna la teg ndëgum xam teggin ba doon nu seen maam, rafet na biir rafet saayir Samsul Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw matal na ko jërëjëf
Samsul Islam. Sunna la teg ndëgum xam teggin ba doon nu seen maam, rafet na biir rafet saayir Samsul Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw matal na ko jërëjëf Samsul Islam.
Yamandu yaa fegu yaay kéemaan Ibnu Omar Ndaw, roy leen ci moom wax ko jërëjëf Samsul Islam.
Jaraama
Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw, matal na kóllëre, jërëjëf Samsul Islam.
Sëriñ bi lim ñu sas, nañu booloo nga bën te xaw yoon, bu kenn xañ nga bën te fa war Samsul Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw, matal na kóllëre, jërëjëf Samsul Islam.
Sëriñ bi lim ñu sas, nañu booloo nga bën te xaw yoon, bu kenn xañ nga bën te fa war Samsul Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw, matal na kóllëre, jërëjëf Samsul Islam.
Sëriñ bi lim ñu sas, nañu booloo nga bën te xaw yoon, bu kenn xañ nga bën te fa war Samsul Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw, matal na kóllëre, jërëjëf Samsul Islam.
Bégal na diine ji ak réew mi, bégal na soodaan, ku mel ni moom gisul ku ko gën Samsul Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw, matal na kóllëre, jërëjëf Samsul Islam.
Yónneen la roy meloom ak baayam, jikkoom di Qur'aan, sunnaay yónneen kenn du ca jam Samsul Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw, matal na kóllëre, jërëjëf Samsul Islam.
Sëriñ bi neñ ko ngëp di ko déglu di wut ci moom ñaan, jaxle jullit ñaana ma ca gaaw Samsul Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw, matal na kóllëre, jërëjëf Samsul Islam.
Nañ déglu ay waxam di ci jàngee, waxam du caaxaan, kabir la ndaw bakkan jay ko Samsul Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw, matal na kóllëre, jërëjëf Samsul Islam.
Istiqaama lañ ko jox, jub googee ñu wax Mustafa, wa man taaba mi man maa kay Samsul Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw, matal na kóllëre, jërëjëf Samsul Islam.
Donay yónneen la biir saayir bee baatin feeñ ma yiir, baatinu ndaw bu yees du ko xam Samsul Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw, matal na kóllëre, jërëjëf Samsul Islam.
Donay yónneen la biir saayir bee baatin feeñ ma yiir, baatinu ndaw bu yees du ko xam Samsul Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw, matal na kóllëre, jërëjëf Samsul Islam.
Nañ tuub te roy ci moom, jël saayir baatin duñ ko xool, baatin bu mat saayir sa ko jub Samsul Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw, matal na kóllëre, jërëjëf Samsul Islam.
Damut sarihatu ay ponkam la gëb yu wér lool, karaama biir sariya bu wér Samsul Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw, matal na kóllëre, jërëjëf Samsul Islam.
Jubug yonent la yor daala biir dafa mu Qur'an, lu sunna bañ bëggul bu ko def Samsul Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw, matal na kóllëre, jërëjëf Samsul Islam.
Sëriñ bi ne ko ngëp saku barke ngërëm du caaxaan, ku xam ngërëm barkeem ba du fay Samsul Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw, matal na kóllëre, jërëjëf Samsul Islam.
Sëñ bi xamuñu fayam, nañu toog doge doge daan jëlal du reer borom ma ko gis Samsul Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw, matal na kóllëre, jërëjëf Samsul Islam.
Sëriñ bi amuñu fayam, takku war naa gaañi liggéey leen, ñaq du réer borom ma ko jëf Samsul Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw, matal na kóllëre, jërëjëf Samsul Islam.
Sëñ bi xamuñ fayam, takku war naa gaañi liggéey leen, ñaq du réer borom ma ko jëf Samsul Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw, matal na kóllëre, jërëjëf Samsul Islam.
Liggéey fa wóor ci ndaw, gëm Yàlla taxoolu ay ñaan, di ñaan na ko kañaan du ko muur Samsul Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw, matal na kóllëre, jërëjëf Samsul Islam.
Liggéey fa wóor ci ndaw, gëm Yàlla taxoolu ay ñaan, ñaan bu nangoo kañaan du ko muur Samsul Islam.
Jaraama yaa seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw, matal na kóllëre, jërëjëf Samsul Islam.
Nit ni yow topp mbindeef lislaam bañu ko Samsul Islam.
Jaraama yaa Seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw matal na kóllëre, jërëjëf Samsul Islam.
Bu kenn xeeb jëfam lu mu néew néew, jëf leen te yaakaar jëfal ko ndaw réccu na huja Samsul Islam.
Jaraama yaa Seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw matal na kóllëre, jërëjëf Samsul Islam.
Jëlal sa yëf jox ko dese Yàlla dawoo du sa yawaay lu ñaan mënut laneen du ko mën Samsul Islam.
Jaraama yaa Seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw matal na kóllëre, jërëjëf Samsul Islam.
Toppe dawul gàcce, topp leen yéen ci méng seen mbir. Seydi Basir doon na xalifaam Samsul Islam.
Jaraama yaa Seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw matal na kóllëre, jërëjëf Samsul Islam.
Toppe doxul gàcce, topp leen yéen ci méng seen mbir. Seydi Basir doon na xalifaam Samsul Islam.
Jaraama yaa Seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw matal na kóllëre, jërëjëf Samsul Islam.
Jaraama Baay Habib, li nga feeñal toppe xañul cër, topp sa mag war na bu dee daw Samsul Islam.
Jaraama yaa Seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw matal na kóllëre, jërëjëf Samsul Islam.
Jaraama Baay Habib, li nga feeñal toppe xañul cër, topp sa mag war na bu dee daw Samsul Islam.
Jaraama yaa Seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw matal na kóllëre, jërëjëf Samsul Islam.
Seetal ma cër yu rëy yi mu làmboo ci Yàlla suñ buur, yépp la jël jébbal xalifa Samsul Islam.
Jaraama yaa Seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw matal na kóllëre, jërëjëf Samsul Islam.
Ku doon nu mbaax sotti yor way lool ñu def la yaakaar, Seydi Arif jot na ngërëmal Samsul Islam.
Jaraama yaa Seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw matal na kóllëre, jërëjëf Samsul Islam.
Ku doon nu mbaax sotti yor way lool ñu def la yaakaar, Seydi Habib doon na ngërëmal Samsul Islam.
Jaraama yaa Seydi sunu Seex bi Ibnu Omar Ndaw matal na kóllëre, jërëjëf Samsul Islam.
Farxo be kenn du ko fàtte meloom wa daa
Tumaranke jëfal ko ñun dunu sàppi borom Daaru Salaam. Loxo yi faraxo ne kenn du ko fàtte melam wa daa tumaranke jëfal ko ñun dunu sàppi borom Daaru Salaam.
Leeram nga mooy
jant njolloor bu am courant ko fermé.
Leeram
ga mooy jant njolloor bu am courant ko fermé. Na leer gi ne dang Daaru Salaam.
borom
Loxo yi faraxo ne kenn du ko fàtte melam wa daa tumaranke jëfal ko ñun dunu sàppi borom Daaru Salaam. Citerne bu mag bi ku ñëw nga duy ko mu feesal. Citerne bu mag bi ku ñëw nga duy ko mu feesal. Ba may ku la ñaan borom Daaru Salaam. Loxo yi faraxo ne kenn du ko fàtte melam wi daa tumaranke jëfal ko ñun dunu sàppi borom Daaru Salaam.
Rijaal yu mag
yi ci réew mi sa kaasi leer lanu mande. Xamatuñ sax fu dul Daaru Salaam. Loxo yi faraxo ne kenn du ko fàtte melam wi daa tumaranke jëfal ko ñun dunu sàppi borom Daaru Salaam.
Sëtam bi moo
la ko bàkke ñaanal ko ndaw te mu yokku sunu maam ga borom Daaru Salaam.
haqiqa
Loxo yi faraxo ne kenn du ko fàtte melam wi daa tumaranke jëfal ko ñun dunu sàppi borom Daaru Salaam.
Buur Yàlla moo ko fi nekkal.
Yeneen bi yaa ko fi toogal.
Baay Seex Tijaan.
Fala xaasal borom Daaru Salaam. Loxo yi faraxo ne kenn du ko fàtte melam wi daa Nanu laa woo fa xam garab ya nanu laa woo fa xam garab ya mu yàlla ya waaxitu buur bi
Borom Daaru
Salaam ndaw ne farax ne kenn du ko fàtte melam wi tumurànke jëfal ko ñun du nu sàppi borom Daaru Salaam.
Buur Yàlla yaa ko fi nekkal.
Yeneen bi yaa ko fi toogal.
Ba Cheikh Tidiane borom Daaru Salaam.
Fala kaasal Wallaay farax ne kenn du ko fàtte melam wi daa tumurànke jëfal ko ñun du nu sàppi borom Daaru Salaam.
Te wala yi laaje ko sa waaji Buur Yàlla moom Te wala yi laaje
Lu ko neex def. ko sa waaji bu Yàlla moom lu ko neex def.
Fajal
ñu aajo ci barke
borom Daaru
Salaam. Wallaay farax ne kenn du ko fàtte melam wi daa tumurànke jëfal ko ñun du nu sàppi borom Daaru Salaam.
Iblis mbiram
fa ko gàncal dunya mbiram fa ko sooxal.
Ba gëstuwul borom Daaru Salaam.
ku ko màggal Loxo yi farax ne kenn du ko fàtte melam wi daa tumurànke jëfal ko ñun du nu sàppi borom Daaru Salaam.
Salaam la ñépp
Di ku gis Musa na ca laahu salaam la ñu tàmmal Salaam.
borom Daaru
Loxo yi farax ne kenn du ko fàtte melam wi daa Jëfal ko ñun du nu sàppi borom Daaru Salaam.
tumaranke. Njaay Xalifa Basira la ñu bàyyee
Jikkoom jël ñu dindi jox ko.
Xalifa Basira
La ñu bàyyil jikkoom jël ñu dindi jox ko.
Xalifa Basira
La ñu bàyyil jikkoom jël ñu dindi jox ko.
Xalifa Basira
La ñu bàyyil jikkoom jël ñu dindi jox ko.
Xalifa
Bachir la ñu bàyyil jikkoom jël ñu dindi jox ko.
Xalifa
Bachir la ñu bàyyil jikkoom jël ñu dindi jox ko.
Mu toog
Ci lal bi te yeesul.
Borom Daaru
Salaam. Loxo yi faraxoon na kenn du ko fàtte melam wi daa tumurànke jëfal ko ñun du nu sàppi borom Daaru Salaam.
Seydi Basira suñu
Ñu marché fu waay ba woon na nga ter si soxla yu bees yi bilaay walaay farax ne kenn du ko fàtte melam wi daa tumurànke jëfal ko ñun du nu sàppi borom Daaru Salaam.
indil ko borom Daaru Jikkoom ya baax ya mu làmboo
La Cheikh Ndaw bi di seede.
Yonent bi
Jikkoom ya baax la Cheikh Ndaw bi di seede.
mu làmboo Yonent bi jikkoom ya baax
Ya mu làmboo la Cheikh Ndaw bi di seede.
Melaw Rasul bu la réere demal
Daaru Salaam. Loxo yi farax na kenn du ko fàtte melam wi
Rasul
dina sàppi borom Daaru Salaam.
Am jikkoom ja baax
Ja mu làmboo la Cheikh Ndaw bi di seede.
Melaw Rasul demal Daaru
Bu la réere wallaay loxo yi farax na ñun du ko fàtte melam wi daa jëfal ko ñun du nu sàppi borom Daaru Salaam.
Ranke